أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى دين الله القويم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk jullit yi, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom bi nga xam ni mooy borom tawfiq, di borom hidaaya, Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu hidaaya. Mu mel ni ñi ngi tolloon ci doon jàngale lan mooy tariqatu atijaniya, lan mooy tariqa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu. Tey nag ñu ñëw ci fi ñu tolloon, nga xam ne ñi ngi tolloon ci aaya Alquran ak xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, ni yonent bi moo wax ni: "Man maata ala xubbi ali Muhammadin maata maghfuran lahu." Képp koo xam ne génn na àdduna, te ba ngay génn àdduna Yàlla def nga am cofeel, bëgg njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ni yow moomu yaa ngi dee ci njéggalam Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la Alquran di feddali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamaa ahlul qabail, jamaa ahlul abai, ahlul abai la yonent bi dajale, mu sàng ak ñoom ci benn mbàjj, benn yéreem wala daraawam wala mbàjjam, lu mën a doon rek, mu sàngu ak ñoom, ndax bu dee burdu dina firi yére, dina firi mbàjj. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di ñaan ni: "Allahumma haulaai ahlu bayti, fazhab anhum rijsa ahlal bayt wa tahiruhum tathira." Yàlla wàccee aaya ci Alquran ni: "Innama yuridu Llahu li yuzhiba anhum rijsa ahlal bayt wa yutahiruhum tathira." Foofu la ñu tolloon keroog, ñuy jàngale nekk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy kan. Nekk gi mu nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci askanam, moom la ñu bëgg a jàngale tey, lan mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma huwa nasabu cheikhuna Attijaani Sharif radiallahu anhu? Ana lan mooy askanu Cheikhna Ahmad Attijaani Sharif radiallahu anhu? Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane huwa Ahmad, moom mi ngi tudd Ahmad. Moom kii baayam mooy Ibnu Muhammad, Muhammad mooy baayam, bokkul ak Muhammad bii. Muhammad dañoo fata miimun ba. Moom la Serigne Cheikh wax ci qasidaam bi ni: "Fa ilayka yabna Muhammadin naadaani siyamun tuxaqiqu jawhar al insaani." Kon Cheikh ki ko jur mi ngi tudd Muhammad, moom mi ngi tudd Ahmad. Muhammad moomu Ibnu Maxtaar, ki ñuy wax Maxtaar moo ko jur. Maxtaar moomu Ibnu Ahmad, ki ñuy wax Ahmad moo ko jur. Ahmad moomu Ibnu Muhammad, Muhammad moo ko jur. Muhammad moomu nekk ki ko jur mooy Ibnu Salim, ki ñuy wax Salim moo ko jur. Salim moomu nekk ki ñuy wax Aid, Ibnul Aid moo ko jur. Ki ñuy wax Aid kooku moo jur Salim. Salim moomu ku ko jur itam mooy ki ñuy wax Salimu ñaareel, ndax dafa am Salim bu jëkk ab Salim bu ñaareel. Moom la ñuy wax Ibnu Salim. Salim moom ki ko jur mooy Ibnul Ahmad al Alawaani. Ahmad al Alawaani ki ko jur mooy Ahmad. Ahmad al Alawaani ki ko jur mi ngi tudd Ahmad. Ahmad moomu ki ko jur mi ngi tudd Aliyin Ibnu Aliyin. Aliyin moomu ki ko jur mi ngi tudd Ibnu Abdallahi. Abdallahi moom ki ko jur mi ngi tudd Abbas, Abdallahi Ibnu Abbas. Abbas moomu ki ko jur mi ngi tudd Ibnu Abdul Jabbar. Abdul Jabbar moo jur Abdul, moo jur Abbas. Léegi nag Abdul Jabbar moomu ki ko jur mooy Idris, ñu naan Ibnu Idris. Idris ki ko jur mooy Ishaq, ñu naan Idris Ibnu Ishaq. Ishaq ki ko jur mooy Aliyin, ñu naan Ishaq Ibnu Aliyin. Aliyin moom ku ko jur mooy Zeynul Abidin, ñu naan Aliyin Ibnu Zeydul Abidin. Zeydul Abidin ki ko jur mooy Ahmad. Ahmad moomu ki ko jur mooy Muhammadu Nafsu Zaki lañ koy tuddee. Muhammadu Nafsu Zaki ki ko jur mooy Abdullahi Alkamil. Abdullahi Alkamil Ki ko jur mooy Ibnu Hasan bil Musanna, Hasanul Musanna. Hasanul Musanna ki ko jur mooy Hasan sibtu Sayyidina Aliin. Ki jur Hasan moomu mooy Hasan sibtu Sayyidina Aliin, mooy Hasan mi doomu Sayyidina Aliin di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sayyidatuna Fatima, ak sunu sang bu jigéen ba ñuy wax Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sayyid Si Ahmad Tijaani ñii ñooy maamam, ba ci Hasan, ba ci Aliyin, ba ci Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Man huwa walidu Cheikhana Attijaani? Kan mooy woy juru Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu? Ndax mooy Muhammad rek? Muhammad rek doy na pour ñu xam ko? Déedéet, Muhammad rek doyul pour ñu xam kan mooy woy juram dëgg dëgg dëgg. Mu ne woy juram mooy Muhammad radiyallahu anhu. Muhammad moomu huwa cheikh al imam Abu Abdallahi Sayyiduna Muhammad ibnu al-Makhtar, kaana aaliman wari'an mutabbi'an li sunna, dakiran mudarrisan lil hadisi wa tafsir lil qur'ani, wa kaana lahu baytun li dikri llahi la yadxulu ahadun siwaahu. Wa laqad dakara anna ruhaniya kaanu ya'tuunahu wa yatlubuuna minhu tasxiirahum fi hawaijihi, fa kaana yamtani'uhum min dalika wa yaqulu lahum: utrukuni, la tadxulu bayni wa bayna Allah, la xaajata li bi taalluqin siwa Allahi. Mu ne Muhammad mi jur Seex Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, huwa cheikhu, nekkoon na sëriñ bu daan jàngale, al imaamu, nekkoon na njiit ci diine, yoroon na jàkka ju mag, nekkoon njiitu diine, kilifa diine gu ñu xamoon. Ñu daan ko dàqantele Abu Abdallah, baayu Abdallah, ndax moom moo jur Ahmad Tijaani, waaye moo jur Abdallah. Daan nañ ko dàqalante tamit Sayyiduna Muhammad, daan nañ ko dàqale sunu sang Muhammad Ibnul Maxtaar, kay doomu Maxtaar. Kaane nekkoon na moom Muhammad mi jur Cheikh, aaliman, mu nekk borom xam-xam bu mag ku ñëpp xamoon ci xam-xamam, wari an, nekkoon ku daan sàmm ci lépp lu Yàlla santaane mu nekk ca, lépp lu Yàlla tere xaraamal ko mu daan ko daw. Muttabi'an li sunna, mu nekkoon ku daan topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tegoon tànkam ci sunna la, ba dund gi mu dundoon sunna yéemoon na ñëpp ngir tegoon gi mu teg tànkam ci sunna daan ko dund. Zakiran, nekkoon na koo xam ni ku daan bëril di tudd Yàlla la, ku daan bëri lu mu daan wird la, ku daan bëri lu mu daan tudd turu Yàlla subhanahu wa taala. Mudarrisan, ku daan jàngale la, lil xadis, ñel xadis yonent bi, ku amoon dégg-déggin la ci njàngale xadisu Sayyiduna Muhammad, ku amoon dégg-déggin la ci leeral xadisu Sayyiduna Muhammad, ku amoon dégg-déggin la di ko firi ci jamono gum mën a doon. Wa tafsirul qur'aan yi, ku daan firi alquran la, ku daan firi alquran ci matière yu mën a doon. Daan na firi alquran firi woo xam ni ñépp daan nañu bawoo ci gox yu bari di ñëw di déglu tafsiram alquran. Wa kaana lahu baytun li zikri, amoon na néeg buñ tuddee néegu mag, mooy néeg boo xam ni njaboot du fa dugg, moom rek. Néeg booba lu tax mu defa dugg mooy ci la daan wéttalu ko ak Yàlla subhanahu wa taala, ci la daan jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, ci la daan wirde ay wirdam yi. Néeg boobu du doom, du soxna, kenn du fa dugg, moom rek. Bis bu bëggee nag dem ci boromam subhanahu wa taala, ci néeg boobu la daan wéetal boromam subhanahu wa taala. Mu ne laa yad'ulu ahadun siwaahu, kenn daawul dugg ci néeg ba ndare moom rek, moom rek a fa daan dugg. Wa laqad zakara anna ruhaniya, ni demoon na ba tur Yàlla yim doon zikar amoon na ci ay ruuxaan, ndaa ñaara am, ruuxaaniya ak qudaamiya. Ruuxaaniya ci turu Yàlla lay am, qudaam ci turu jinne lay am. Kon moom turu Yàlla yi dem na ba am ruuxaanu turu Yàlla yi, ba ruuxaan yi daan nañ ñëw ci moom, kaanu yaatuuna, daan nañu dikk ci moom naan ko toogal, soxla boo am wax ñu ko ñu doxal la. Wa yatlubuuna minhu tasxiirahum fi xawaaiji, daan nañ ko sàkku di ko doxal ay mbiram. Fa kaana yamtaniu min zalika, daan na leen tere ñu koy doxal bépp soxlaam, ndax nee na leen awma soxla lu dul sama Yàlla, kon bàyyi leen mag sama borom, bu leen dugg ci sama diggante ak sama borom. Daan na waa ni utrukuni, bàyyi leen ma, laa tadxulu bayni wa bayna Allah, man duma seytaan kenn du dugg sama diggante ak Yàlla subhanahu wa taala.
Laa xaajata lii bi taalluqin, man awma benn aajo di aju ci beneen mbindeef si wallahi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay lu yéwén ku mel nii war naa mën a jur sang bu mel nii di Seexuna Tijaani. Te Alquran wax ni: wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Yàlla ne dëkk, Yàlla ne suuf su set, suuf su dund, suuf su rafet, ñu suuf su rafet mel nam war a mel, ñu defar ko ba nawet ñëw, ñu ji fa gàncax, bu tawee rek dafay génnee gàncax gu rafet. Mooy ndey ak baay gu séq doom, muy Cheikhuna Tijaani mi gane ci seen jamono ñoom ñaar. Kan mooy woy juróom bu jigéen moom Cheikhuna Tijaani? Man hiya walidatu Cheikhana Tijaani? Kan mooy woy juróom bu jigéen moom Cheikh Ahmada Tijaani? Woy juróom bu jigéen hiya xurratun afifatun xasunatu sayidatu Aisatu bintu Sayid Muhammad Assanusi Attijaani Almudawi, wa hiya min qabila Tijaani fi qaryati Aynu Maadi bil Jazair. Woy juróom bu jigéen mi ngi tudd Aisatu, moom Cheikhna Ahmada Tijaani. Woy juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Aïcha. Moom nekk xurratun, jigéen la joo xam ne gor la woon, ay goro ko séq indi ko jamono. Kon kooku gor la woon ci dereetam, ci askanam. Afifatun, jigéen la gu fegu woon, ku fegu ci tànkam, fegu ci làmmeñam, fegu ci wax lu ñaaw, musu koo fekkee fañ koy waxee, fegu ci jëf lu ñaaw, musul xam kuy jëf lu ñaaw. Mu nekkoon koo xam ne ku fegu woon la ci dundam. Xasunatun, ku daan ñoŋel boppam la ci lépp lu Yàlla sant jigéen mu nekkoon ca, lu Yàlla tere jigéen kenn musu ko cee gis. Ñu naan ko Sayidatu Aïcha, sang bu jigéen bu ñuy wax Aïcha. Demoon na ba yor sang bu jigéen, demoon na ba yor jikko sang bu jigéen yi fi sang yu jigéen yi fi jaaroon ñu xam leen, ñoom Mariam bintu Imran, ñoom Aïsatu bintu Mudahim, ñoom Fatima bintu Rasul. Jikko yu baax yooyu ñu tegoon seen tànk, ñu xamee loon jikko yooyu lañ ko xamee woon ci jamono. Mu ne nag Aïcha, kii Aïcha, kan mooy woy juróom bu góor? Woy juróom bu góor mooy Muhammad ibnu Sanusi, mooy Muhammad doomu Sanusi ak Tijaani. Ñi ngi bokkoon ci famille bi ñuy wax Tijaani, ndax Tijaani famille la. Ñi nee nañ Tijaan famille la, ñi nee nañ Tijaani noono mbax na bi Cheikh Ahmad Tidiane daan sol, mbax na boobu lañ ko daan dàqantele, ñu naan ko xool leen borom Tijaan bi, ndax ak Tijaani mooy firi mbaxana. Waaye nag li gën a wér te wóor mooy Tijaani famille la, ndax ñoom ci famille boobu lañ bokkoon. Famille ba min qabila ci Tijaani, mi ngi bokk ci giir wala fay wax giir, tubaab naan famille. Ñi ngi bokkoon ci qaryatu Aynu Maadi, ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi bil Jazair, ci Algérie. Kon ñoom Jazair lañ jóge, muy Algérie. Kon kooku mooy Cheikhna Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu. Woy juróom bu jigéen a ngoog, woy juróom bu góor a ngoog. Cheikhna Tijaani Chérif kañ la judd ak kañ la faatu? Ayna wa mata wulida Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu? Fan la Cheikh Ahmad Tijaani Chérif juddu ak fan, kañ la judd ak fan la juddoo? Wulida Cheikhna Tijaani radiyallahu anhu, Cheikhna Ahmad Tijaani Chérif mi ngi juddu fii Aynu Maadi, ci Aynu Maadi bil Jazair, ci Algérie. Loolu mi ngi nekk sanna ci atum 1150 hijriya ci la judd moom Cheikhna Tijaani. 1150 hijriya bi yonent bi gàddaay jóge Makka, ndax atum jullit ñi ngi koy tënk ci gàddaay yonent bi. Bi mu gàddaay jóge Makka dem Medina ba mu am 150, ba mu am 1150, ci la Seexna Ahmad Tidiane Serif juddu. Loolu nag mi ngi juddoo, loolu nag mi ngi dëppoog juddug yonte Yàlla Isa 1730. Loolu mi ngi tombeeg 1730 ci juddug yonte Yàlla Isa radiyallahu anhu. Seydina Ahmad Tidiane Serif kañ la mokkal Alquran? Mata xafida Cheikhna radiyallahu anhu Alquran? Fi nit di tàmbalee njàng Alquran, foofu la mokkalee Alquran. Nit day am 7 at dugg daara, moom ci 7 atam la mokkal Alquran. 7 at yi mu am pour nit am ko toll fa war a dem jàngi, moom fa la toll mokkal Alquran, mokkal fànn yi Alquran laal yépp. Xafida cheikhana Alquran xifzan jayidan Wa umruhu 7 sinin. Mu ne xafisa, mokkal na Cheikhana Ahmad Tidiane alquran xifzan jayidan, mokkal gu rafet la wax, mokkal gu rafet. Te booba wa umruhu 7 sinin, te booba kat mi ngi am 7 at ci ay at. Summa staxala bi talaqa ulumu diin. Léegi nag ci 7 at yooyu ci la jug nekk tàmbalee nag di wër xam-xamu diine. Fa taraasa fiha wa darasa wa afta woo saxiru sinni. Mu jàng xam-xamu diine, ñu ubbee ko ci diine, te booba mi ngi nekk ndaw, fees dall ci xam-xam, fees dall ci alquran ak leeram, fees dall ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, peeg nag mboolem xeetu xam-xam yi, te booba mi ngi nekk ndaw. Kayfa kaana cheikhana Tijaani radiallahu anhu fi sigari? Cheikhna Ahmad Tijaani Sharif ba mu nekkee ndaw num meloon ci bëgg Yàlla, ci sunnawu, sax ci diine, dëggu, ànd ak ñi dëggu ñi, bëgg Yàlla, di wuti Yàlla, di xeeñ su Yàlla subhanahu wa taala. Kaana radiyallahu anhu fi sigarihi, seen Ahmad Tijaani nekkoon na ci ndawam sadiidu tamassuk bi sunna, ku tar la woon ni mu téye woon sunna, ni mu téye woon sunna yonent bi dafa tar lool ngir gëm gi mu ko gëmoon, bañ koo rax ak leneen. Moom Seex na Tijaani mutahhar, nekkoon ku laab ci jikko waaye laab ci jëmmam. Mutaaddiban, nekkoon ku am yar, bi aadaabiha, ci bépp yar boo xam ne diine laaj na ko rek amoon na ko. Shadidul xayaa, ku bëri woon kersa la moom Cheikhuna Tijaani Sharif. Gayru naadiri, daawul woon xool ila aadati nnaasi, ci aada nit ñi, daawul xool bépp aada boo xam ni nit ñi ñi ngi koy doon doxal ci biir dëkk bi, mu nekk Aljazair, nekk Algérie, ba itam ni mu jugee Algérie ba fépp fu mu jaar, fu mu fekk aada, ku mësaana bañ aada la moom Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Mu ñëw nag ci Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Kam kaana adadu azwaaji cheikhi wa awlaada? Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu ñaata doom la amoon? Ñaata doom la amoon? Ñaata soxna la amoon? Inna walida shay aada lahu zawjatan qaribatan min annasabi wa huwa fi sinni. Mu ne seen Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu ñaari woy juróom wutaloon nañ ko soxna, soxna boo xam ni ku ko jege woon la ci dereetam, ci askanam. Waaye loolu kañ la? Booba mi ngi am 16 at. Booba mi ngi am 6 ans min umrihi, 16 at, muy 16 la amoon min umrihi, muy 6 ans. Walakinahu, waaye Seexuna Tijaani faaraqahuma, tàqalikoog naag ñaari soxnaam. Walakinahu faaraqaha, Seexuna Tijaani tàqalikoo naag soxnaam baada wafaati walidayhi, ginnaaw ba ñaari way juróom génnee àdduna ci benn bés ci sababu peste bi leen rey, bi sababi ma, ci sabab yii bëgg a ñëw. Wa baada jawlati xawla rijalillah, ginnaaw ba mu tàmbalee nag di wër ci góor Yàlla yi, di wër àdduna bi, di wër xutbaaniyatul uzma ci góor Yàlla yi, di wër nekk maqaama boobu nga xam ni góor Yàlla yëpp moom la ñu bëgg ci àdduna, moom la ñuy wut pour àgg ko, nekk ñu sës rëkk ci Yàlla. Ci la wax ak soxna si nekk ne ko: man kat dama tàmbalee def benn tukki, war a wër àdduna bi, dem ci góor Yàlla yi, see fexe nag wut lu ma gën a àggale ci borom bi subhanahu wa taala. Ci la ko nee nag: boo mënee xaar nga xaar, soo mënul xaar nag yeewi naa la ba keroog ba may tourné. Kon loolu mooy soxna si ko ñaari way juróom wutaloo. Boobu mi ngi am 16 ans. Bi mu jógee nekk foofu nekk, mu tàmbalee nag def rixlatu, mu def nekk muy def rixla bayna rijalillah, diggante góor Yàlla yi. Mu dem tukki ba ñëw nag, ci la Seexuna Tijaani jënd ñaari jaam yoo xam ne ñoo tolloo ci ay at, ñoo yem ci taxawaay. Ñaari jaam yooyu mu jënd leen, te kenn ku ne jaam la woon, du gor, mu jënd ko ci alalam, gorel leen. Seetal, mu ñëw ne dàq loo xam ni dafa amoon Maroc. Booba dañ daan jàpp jaam, mu gëm ni jaam waratul am ci àdduna, ñépp bokk yem ci kanamu Yàlla, kon ñépp war a yem ci dund. Mu jënd ñaari jaam. Ñaari jaam yooyu nag mu jënd, kenn ki mi ngi tudd Mubaarak, kenn ki tudd Mabruuk. Mu gorel leen ci alalam. Mubaarak moo jur Muhammadul Habib, Mabruuk moo jur Muhammadul Kabir.
Ñii ñoo nekkoon soxna Cheikhuna Tijaani, ñii ñoo nekkoon ay doomam. Cheikhuna Tijaani Chérif radiyallahu anhu, kañ la génn àdduna? Maata walidu cheikhana fi yawmin wahid. Ñaari way juróom kañ lañu génn àdduna? Benn bés la ñu génnandoo àdduna. Bi tel liñ tuddee taaun, mooy peste li xew ci jamono nii tey, moo leen yóbbandoo benn bis, ñu suulandoo leen benn bés ci benn jamono, benn bés ñaari way juróom génnandoo ci àdduna. Loolu nekk mi ngi tolloog 1166 hijriya lañ génnoon àdduna ci gàddaay Seydina Muhammad. Milaadu Isa mi ngi tolloog 1746. Léegi nag Seexna Tijaani bi ñaari way juróom génnee àdduna nag, ci la waxtaan ak soxna si, ne ko nag damay dem dolli xam-xam, maa ngi dem wëri góor Yàlla yi ci àdduna bi, soo mënee xaar baax na, soo mënul nekk ma yeewi la. Looloy sababu mu yeewi ko. Mu doo bi mu demee wëri ba ñëw nag la am ñaari soxna yi, jënd leen ci alalam, goreel kenn ku ne. Kon ñu gis ni loolu mooy jaar jaaru Cheikhna Ahmad Tijaani Cherif Al Fatimi radiyallahu anhu. Kon liñ doon jàngale ci tariqam, tariqa tijaaniya, mooy lan lañ doon jàngale ba ñu agsi fii? Mbokk yi wax ni nañu leeral kan mooy Cheikh, leeral kan mooy baayam ba ci Seyduna Aliyin ba ci Fatima, kan la Cheikh juddu, kan mooy ndeyam, kan mooy baayam, nu ñu meloon ci pénc mi, kañ la ñu faatu, ñaata soxna la amoon ak yooyu yëpp. Waaye ci tariqam la ñu tolloon. Kon mu mel ni loolu li tubaab naan entre parenthèse la woon, dañ ko ci dugalaale si biir. Kon nag ñu wax ni tariqa tijaniya lan la ci Serigne Babacar Sy njàngale. Serigne Babacar Sy ne tariqatul Mustafa xayru taraiqi min rabbil ibadi atat min xayru mismasin. Mu ne tariqatul Mustafa, tariqa Cheikhna Tijaani, mu ne du tariqa Cheikh de, mu ne tariqa yonent bi la. Tariqatul Mustafa mooy tariqa ki ñu tànn ci juddu ak jikko, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xayru taraiqi mooy gën ji tariqa nag. Sëriñ Babacar Sy nee na ni diine islam nekkee sangu diine yëpp, noonu la tariqa tijaan nekkee sangu tariqa yëpp. Mu ne itam ni yonent bi nekkee sangu yonent yëpp, Sëriñ Babacar Sy ne noonu la Seexna Tijaan yi nekk sangu mboolem nitu Yàlla. Mu ne ni yonent bi di tëbboo yonent yëpp, mu ne noonu la Seexna Tijaan yi di tëbbee kuy nitu Yàlla. Mu ne bu yowmal qiyaame ni yonent bi rammoo nitu yi, mu ne ni yonent bi rammoo yonent yëpp, mu ne noonu la Seexuna Tijaani di rammoo nitu Yàlla yëpp. Moo tax nee na boo demee ci Fathu Rabbaani di nga gis ñu ne bu yowmal qiyaame bu ñëpp tawee, naadal munaadi ya ahlal maxshara hada imaamukum alladi maddadakumu bihi. Ee yéen ñi nekkoon adduna te nekkoon nitu Yàlla ci kaw suuf, kii day moo nekkoon sangu nitu Yàlla yi ci suuf, comme ni yonent bi nekkee sangu yonent yi. Tey nekk ku nekkoon nitu Yàlla ci maqaamam, martabam lañ lay ràmmee tey. Moo tax Sëriñ Babacar Sy ne min rabbil ibaadi, tariqa tijaani mi ngi jóge ci Yàlla, rabbul ibaadi, ci borom jaam yi la jóge, min xayri mismas, ci lu amul benn werante. Sëriñ Babacar Sy ne fahaakum tariqatul xaqul waadi lam tulbas saahin min saahin wa min annaas. Mu ne fahaakum, maa ngi leen di dénk tariqatul xaq, tariqa dëgg bi nga xam ni yonent bi a ngi ci biir, Jibril a ngi ci biir, Yàlla ngi ci biir, ndax Yàllaa ko jox Jibril, mu indil ko Muhammad, mu jox ko Cheikhuna Tijaani Sharif. Mu ne waajihatun mooy tariqa bi leer nañ ñi diine leere, lam tulba saahin min saahin ila nnaas. Mu ne mooy fekk ku réer mu gindi ko, mooy fekk ku ndëng Yàlla mu defar ko ba nga jub ak Yàlla, mooy fekk ku noonoog Yàlla mu defar la ba nga nekk nitu Yàlla. Sëriñ Babacar Sy ne tariqatul haqiqa tusra sharair min ayni almasaari fi hifzi wa tahsin, fi hifzin wa tahsinin. Mu ne tariqatul haqi, tariqa cheikh mooy tariqa dëgg, qad tusra sharairahu mooy tariqa boo xam ni bu ëllëgee bu ñu feeñalee mbuutu jaam ñi ba kenn ku ne yëg ni fii laa nekkoon, fii laa nekkoon. Mu ne naanuwaay ba dëgg-dëgg mooy aynul mashaaribi. Mu ne tariqa cheikh mooy dëgg-dëgg naanuwaay yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii hifzin, ci liy sàmm nit, wa tahsin, ak liy ñoŋel nit. Sëriñ Babacar Sy waat ala tariqati, Sëriñ Babacar Sy ne ala tariqati rusdi wa najaati sabbit bi haza al abdi ani tugaati. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ani tariqati rusdi, tariqa bii nga xam ni day jubal nit jëmee ko ci Yàlla, Wan najaati, day musal nit mbugal àdduna ak àllaaxira. Sabbit, Yàlla na nga saxal, bi haadal abd, sa jaam bii di Serigne Babacar Sy, ani tuxaati, ba bew ak weddeek lu ci aju, Yàlla bu mu ci jaar mukk. Yàlla na sax ci tariqa bi, dund ci, dee ci, faatu ci, dekkaal ak moom. Serigne Babacar Sy tëjee ni nag: Cheikh Tidiane alladi saat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahin. Mu ne Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane allazi day mooy Cheikh Tidiane mi nga xam ne saat siiw na tariqatuhu, tariqam ni fu diine àgg, tariqa Tidiane àgg na fa. Foo dégg allahu akbar ci adduna bi, boo noppee dégg astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, boo noppee dégg salatul fatih. Demal ba Makka, yaa ngi dégg ñi ngi wadifa. Foo dem ci adduna, yaa ngi dégg allahu akbar, dégg alfatih lima ughliqa. Mu ne bayna al bariyati burhanul barahin. Kon mbokk yi, fa tabarakallahu, ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Mu mel ni waxtu bi moo ñu njett, moo ñu dab. Ñi ngi nuyu doomi soxna yi ci réew mi, jiital ci suñu xalif généraux yi, yal na Yàlla yàggal leen fi tamay leen wér ak wérle. Di nuyu imaam yi réew mi, di nuyu doomi daara yi ci réew mi, di nuyu gori lislaam yi ci réew mi. Ñi ngi ñaanal ñëpp, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ñi ngi ñaanal télévision bi, yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla kawel ko, ni Yàlla yëkkatee baatu Ibrahima ne ko wooteel ma jottalil la. Yal na Yàlla jottali seen rajo bi ci adduna bi yëpp, Yàlla jottali ko itam télévision bi, incha allahu. Yéen a ngi ànd ak seen mbokkum daara Oustaz Omar Diène ci seen émission Ihyaa'u Turasul Ahmadayni, ci seen télévision seen Info 8 TV. Mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.